Conférence de presse bi nga xam ni Gëm Sa Bopp awale doon nañ ko amal démb, ba ñaari leaders yi nga xam ne également dañ leen recalé woon, ku ci nekk yëkkati ci ay kàddu. Kenn ki peut-être jàpp ni mën nañ def recours, keneen ki jàpp ni recours bi moom jaru ko ndax xam nañ la leen fay xaar. Ban jàngat ngay def ak ban approche ngay def ci ñaari discours yooyu?
Xalifa, jaajëf laay wax ci Hadji Mansour ba pare. Démb ku ne dégg nga jàngat bi mu def. Ci ngoon gi ñaari ñett sax ci candidat yooyu ak seen yeneen naataango yoo xam ne ci lañ bokk, ña nga woon ca jataay ba toog. Donte ñaar ñoo yëkkati kàddu. Wala ñett ci ñoom, ba ci Mimi Touré yëkkati na kàddu. Mais li ci ëpp solo, Xalifa, muy Bougane dafa am lu mu wax loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Muy nii moom nee na du def recours ndax xam na li koy xaar, parce que daloon na ko 2019. Mu wax nag loo xam ne nii, est-ce que du loolu moo war a doon solution bi? Xalifa nee na li mën a indi solution bi mooy ñoom ñi ñu recalé ñu fexe ak détenu politique yi. Wax na ba tudd Ousmane Sonko. Dañ ko war a lijjanti ba mu génn fa mu nekk, donte xeex bu yàgg la waroon a doon. Fii ñu toll nag, Ousmane Sonko moomu ak ñoom bokkuñu ci élection yi. Mais bokk nañ ci élection yi parce que ñoom ñoo mën a changer carte gi.
Ñoo ko mën a leeral.
Ñoom ñoo mën a leeral carte gi. Wax nañ ba junj ko ci seen biir wax, mais démarche bi moo toog. Donte génn nañ njëkk a wax nag, man li may xaar mooy waruñu xaar ku leen seet si. Ñoom war nañoo xaar xool fi njariñ li nekk, fi changement bi war a nekk, ki leen teg injustice bi, ñu dem xool nan lañ mën a def ba mu deñ, ñu dem fekk ji kooku, ànd boole seeni doole lijjanti ko.
Te bañ a toog xaar.
Te bañ a toog xaar. Parce que boo toogee xaar, am na looy xaar wala yëg-yëg wala, parce que mbir mi ajootul mbagg yu diis. Wàcce sa bopp la doon bàyyi faalu askan wi. Te bàyyi faalu askan wi mooy fexe ba teggi leen coono bi ñi leen ko teg ñu jóge fi. Te loolu mooy boole seeni doole, seeni entité politique, boole seen lépp, fexe ba élection yi ngeen soutenir benn candidat ci opposition bi. Mu jàll, changement am. Lu ngeen ko deful, daanaka moom ay la yéwén, li leen dal da leen di dalaat ëllëg. Te kenn ku ci nekk boo wéetee ci sab xeex doo ci mën a am résultat, parce que yaa ngi ni bloqué nañ la, bloqué waat la. Waaw, Abdourahmane nag dafa wax lu am solo, nee na moom bu fekkoon dañ ko def démocratiquement du wax, parce que élection député yi bi mu demee, ñu duma ko duma yu metti, nee na waxut, kenn déggu ko, coowul. Mais bi mu ñëwee lii nii injustice la, te liggéey na ci, xam na li mu liggéey. Kon bu fekkente ne injustice la, na boole doolee rek. Man daal loolu laa gis. Jaajëfal Hadji Mansour, parce que démb jàngat bi mu ko defee, dama ni gars yi déglu nañ ko. Mais waxuma nag ñu dégg ko dégginu président Macky Sall. Président Macky Sall bi mu génnee 2021 bi dëkk bi yëngoo, dañu ndaw ñi dégg naa leen, déglu naa leen. Ma ne ko président, déglu nga leen, mais est-ce que dégg nga leen?
Yéeme na.
Candidat yi nag dama ne dégg nañ, déglu nañ El Hadj Mansour. Dégg nañ jàng, dégg nañ wax bi, dégg nañ message bi, mais déglu nañ ko de, mais est-ce que dégg nañ ko? Dégg gi mooy dox jëm ci.
Déggin bi mooy dox jëm kii. Tey Cheikh Moussa, est-ce que yaakaar tey mën na judd suñu déggee li nga xam ne moom la Bougane jeexalee ay kàddoom, muy que ni du ñu def benn recours, mais dañuy boole suñu doole, donte demuñu, mais kii ki nga xam ne mooy def changement bi ñoo ko fi teg?
Waaw, loolu leer na. Niki kaa Ousmane Sonko. Ousmane mu bokk ci élection yi, changement bi Yàlla teg na ko ci loxoom. Mu ñàkk bokk ci élection yi moom en personne, changement te mooy poids politique bi mën a wëlbati carte gi, Yàlla teg na ko ci loxoom. Parce que Yàllaa ko dugal ci xolu militant yi, ci xolu sénégalais yi, bëgg ak bañ. Ñoom nag, kazalika, xam nañ ni changement bi mi ngi ci seen loxo, seen destin mi ngi en main. Bu ñu boolee nag seeni doole, la ñu bëgg mën nañ ko am. Alerte bi nag mooy ci joomaay joomaayoo keneenoo keneenoo. Ñoom ñee dañoo am ay pré candidat. Lu ñu wóor ni ñun Ousmane Sonko ak opposition bi am nañ ay pré candidat. Nañu boole doole yi ba pare rek. Suñu boolee doole yi ba pare, danañ xam ne ñi jàkkaarloo ñoom nelawatuñ sax, nelawatuñ ba yandoor.
Yéeme na.
Waaw.
Voilà, justement Hadj Mansour, nañu boole doole yi def benn say, bokk na ci kàddu gi nga xam ne moom la ñu gën a wax ci conférence de presse bi. Mais loolu ndax du laaj aussi ay démarches, ndax ci làmmiñ kese lay yem?
Khalifa, man à mon avis, ah, c'est vrai que teel na pour nga gaaw a daanu.
Mais am na foo xam ne itam du gaaw a daanu, da ngay gëm bu dóor. Ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom Bougane, awma espoir ci seen conférence de presse bi.
Ah oui.
Waaw, parce que kenn ku nekk ci sa discours, sa existence su parti nga doon incarné ci seen discours kenn ku nekk. Abdourahmane Diouf nee na man ba keroog ma nga xamante ni bi benn sànni tàccu lay desee, dama jàpp ni man candidat la, te moom wóor na ko ni du candidat parce que mënul dem. Abdourahmane Diouf, que ça soit très clair dans ta tête, élection 2024 yaag Bougane doo leen ci bokk. Est-ce que leer na? Même gars yi wax ci dossier Ousmane Sonko, que ça soit très clair, même élection 2024 Ousmane Sonko du dem. Que ça soit très clair, nit du nax boppam. Mais bu ma dem boobu, j'ai trouvé une absence. Absence boobu lan la may apporter? Mooy candidature Ousmane Sonko muy Sonko 2024 bi gars yi ni du dem, te mu wóor leen ni moom mooy fal ki fi nar a falu. Bàyyi ñoom ñëpp dañuy àndandoo joxante loxo ni ñun soutenir nañu candidature bi ni du dem. Bàyyi daanu ci gën a gaaw. Bougane bu naxul boppam, Abdourahmane Diouf naxul boppam, ñi ànd ak Sonko naxuñu seen bopp, xam nañu ñetti candidat yooyu yépp inapte nañ. Mais ci sama inapte man, ci duma yi ñu duma may jooy, nan lay fexee ba massacrer ki ma jooyloo?
Faral samay rangoñ.
Damay massacrer ki ma jooyloo. Mooy bu ñu fa nekk di xool seen tolluwaayu parti ak seeni alliance. Démb li ma doon xaar mooy Bougane ak Abdourahmane Diouf ni ñun on va soutenir la candidature disqualifiée Sonko 2024, parce que ñoo tolloo. Sonko demul, ñoom demuñu, mais kenn ku nekk xam nga ne li leen tax a dem, parce que lu bon bon Bougane loo ko waxal waxal, même waa Pastef sax nee nañu Bougane li mu liggéey am nañu jàll ñoo xam ne liggéeyuñu ko. Kon moom xam na ni li téye Sonko moo ko téye, et il l'a dit. Kon bu demee noonu nag, ñoom ñëpp ñiy absenté dañuy valoriser waat l'absence.
C'est important.
Bougane day xëy ni Abdourahmane man cherché wu ma ci, xam naa demuma, mun ma dem. Gars yi xeex nañu ma, demuma, xeex nañu Sonko, xeex nañu la, xeex nañu kaneen, nañ dóor créer, nañ créer benn alliance fantôme. Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf ak ñeneen ñi ñuy àndal, ñoom ñooy désigner kii nekk candidat ci biir coalition Yewwi ak Wallu. Karim Wade du def lu ko neex, Mamadou Lamine Diallo du def lu ko neex, Khalifa Sall dootul def lu ko neex, Déthié Fall du def lu ko neex, Habib Sy du def lu ko neex. Habib Sy mu ngi def lu ko neex. Habib Sy dafa jàll premier tour, Bassirou Diomaye Faye jàll premier tour, ñépp dégg ni Sonko dañuy parrainé leen Diomaye. Habib Sy génn ni Sonko moo ne dañ ma parrainé. Pape Moussa Sow wax na ko léegi, dañuy woon bu Sonko jàllul ñu soog maa jàppale, bu jàllee mu bàyyi sama candidature. Waaye léegi Habib Sy, Sonko jàll na. Bassirou mooy Diomaye.
Sonko mooy
Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy Sonko. Xanaa doo bàyyi sa doom bàyyi di xontu nag wi ci mbedd mi sa doom lekkagul.
Déedéet.
Mënul nekk. Léegi nag loolu pour ñu saxal ko mu am doole, Baye Moussa, coalition fantôme dogal lu ko neex ci réew mi mooy bu ñu joué ak seen kii démb yi. Bougane comme ça, comme président ni mu demandé ñu génn ci kaso Ousmane Sonko, rafet na. Abdourahmane Diouf ni mu waxee nii Diomaye wóoragul sax ndax mu jàll. Non, bu ñu kenn yónnee benn message.
C'est pas le moment.
Il faut savoir décortiquer les messages, Baye Moussa. Diomaye est en danger. Diomaye nekkul ci benn danger, dafa inapte, dafa apte. Diomaye parrainage dañu ko téye woon, deuxième tour bi amul lu ñu koy téye. Problème fisc la, élément wu impôt domaine la. Problème nationalité sénégalaise la, ba Diomaye amul ñaari nationalité. Problème mu extrait de naissance la, Diomaye xam nga ni Ndiaganiao lu juddoo. Problème mu casier judiciaire la, am na bu vierge. Problème ñu valider caution bi mu joxee caisse de dépôt et de consignation, Diomaye def na ko. Kon fu ñu mën a téye waate Diomaye? Amul benn condamnation bu tegu ci kawam jamono jii nii. Donc lu ñu mën a téye Diomaye?
Te mën na làkk français.
Waaw.
Ah.
Mën na làkk français ndax inspecteur impôt et domaine la. Kon fu ñuy téyee Diomaye? Amuñu fu ñuy téyee Diomaye. Donc ñoom bu ñu def calcul sax naan Diomaye est en danger, Diomaye nekkul ci benn danger. Il est apte comme tout le monde.